Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonantam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ko ñaanal jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés penc. Ñu dénk sunu bopp, di leen dénk ragal sunu Borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, sunu Borom daf ñëw xéewale yonent bi alayhi salaatu wa salaam, mu doon kado bu màgg, doon kado bu tedd ngir mbooleem doomu aadama yi. Mu doon borom place bu kawe, borom dayo bu kawe fa Yàlla, boo xam ne kenn amu ko ku dul moom. Sunu boroom jàpp topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, topp Yàlla la. Jaayanteeg yonent bi, Yàlla nga jaayanteel. Sunu boroom charte pour nga jot mbëggeelu sunu boroom subhanahu wa taala ak cofeelam, foog nga topp yonent bi, foog nga bëgg ko. Ay aaya yu bari di tegtale loolu. Bokk na ci sunu boroom ne ko yónni wuñ la dul na yërmaane nga pour mbooleem doomu aadama yi. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci ay waxam daana firndeel saxaaba yi ne leen man yërmande la. Daana wax ne yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi, innama ana rahmatun muhda, man yërmande la pour yéen, waaye it dama ñëw pour jubal leen. Sama lépp yërmande la, sama lépp njub la. Sunu boroom wax ni ku topp yonent bi Yàlla nga topp. Sunu boroom waxaat ni ñii ñëw di jaayanteeg yow, jaayante wuñ ak yow, mais nañ xam ne Yàlla la ñuy jaayanteel. Sunu boroom dellu waxaat ni wax leen, su fekkee ne da ngeen a bëgg Yàlla, da ngeen a sopp Yàlla, topp leen ma. Su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen, te su leen Yàlla bëggee jéggal leen seeni bàkkaar. Suñu boroom ku mën a jéggalale, ku bëri yërmande la. Mbokk yi, dafay war ci ñun ci gàttal mooy suñu dundinu diine ñu koy mesurer, di ko peese, di ko natt, di ko limiter, di ko tolloole ak doxaliinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne moom daf ko leeral. Ñu waajalaat suñu bopp, topp ko tomb par tomb, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fu mu taxaw ñu taxaw fa, fu mu wéy ñu topp ko ci, daal di koy roy ci li nga xam ne mooy kaw ay digleem. Góorgóorlu suñu kéem kàttan, jéem a dund dund goo xam ni dañuy dund ne ñun dund gi ñuy dund dundinu xeetu ku topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Méngale suñuy wax, méngale suñuy jëf ak ay waxam ak ay jëfam ci lépp loo xam ne mbirum diine la. Ñu xam ni ci lislaam amuñu benn personnalité, amuñu benn personnage bu gën a màgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi du moroom, du màppando, yemut a kenn. Moom la Yàlla tànn, jël ko, jiital ko ci kaw ñëpp, mu gënal ko ñëpp. Méngale kon suñuy melokaan, suñuy doxaliin ak suñuy jikko ak suñuy yëg-yëg ak suñuy xalaat ci diine, mu dëppoog moom li mu indi. Dëppale suñu tey ak suñu ëllëg, suñu àdduna, sóoraale suñu àllaaxira ngir doxaliinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, doomu aadama bi ki muy wax ni daf koo bëgg, da ko war a topp ci li mu tracé.
Du ci yokku, du ci wàññi, du ci wengal dara. Te pour ñu topp dëgg-dëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak roy ko dëgg-dëgg yi ni roy, ak mu noon sunu royukaay bi gën a mag, jox ko àq bi nga xam ne moom la yellool ci ñun, dafay jaadu ñu jàng yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jàng ko, mais jàngal ko nit ñi, ñu xam dëgg-dëgg kan mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye jàngal nit ñi lan mooy message yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni ngeen ko xamee, yonent bi dundam ñaari xaaj la: keroog bi mu juddoo ba mu am 40 at, ak keroog bi mu amee 40 at ba keroog muy wuy ji boromam. Loolu moo ëpp solo ci dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy bi ko Yàlla yónnee. Bañ a jël suñu njàngale yépp di ko paase ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fan la juddoo, fan la gàddaayee, kan moo ko nàmpal, ay xar baaxam. Loolu taxul Yàlla yónni ko. Te ñiy waxtaane yonent bi alayhi salaatu wasalaam yépp ci wàllu mbiram, foofu la ñuy accentué, mais ni yonent bi Yàlla joxu ko dara, amul lu mu indi, indiwul am njàngale. Loolu dëgg mooy fi nga xam ni fa la ñu war a gëstu mbir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, am njàngaleem, parce que loolu la ñuy laaj ci moom. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu yëg na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci exemple bu ñu soxla, ci misaal ci suñu dund, soxlawuñ di ko tiire ci keneen, soxlawuñ njàngalem keneen, soxlawuñ ay digley keneen, soxlawuñ ay tere keneen. Ki ñu soxla ay njàngaleem mooy yonent bi, ki ñu soxla ay digleem mooy moom, ay tereem mooy moom. Exemple buy nit di wër ci diine, boo ko amee soxlawaatoo leneen, parce que beneen boo jël da koy féete suuf. Loolu moo tax moom doy na ci exemple. Yonent bi kese mooy benn personnalité ci monde bi entier, monde bi entier bi Yàlla sàkkee àdduna ba léegi, mooy benn personnalité boo xam ne soo jàngee histoire, mbooleem détail yu dundam dañ koo bind ci histoire, amul détail bu rëcc. Loolu kenn amu ko ku dul yonent bi alayhi salaatu. Keneen ku dul yonent bi am na lu rëcc ci sa dund, am na loo xam ne suñ ko doon gëstu ci sa dund day réer, kenn du ko gis. Am na ci loo xam ni détail yoo xam ne rëcc na ci sa dund, léeg-léeg sax du doon ay détail, mais ay mbir yu rëy la, mais yow amoo solo ci nit ñi koo xam ne war nañ xam yooyee ci yow. Moo tax nit ñi réere gi ñu koy réere du yàq seen aduna, du yàq seen àllaaxira. Alors que yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yooyee bu ñu ko réeree ci ñun, suñu aduna du baax, suñu àllaaxira du baax. Moo tax mooy seul personnage ci ba Yàlla sàkkee aduna, ci aadama ba bi Yàlla tukkal bés penc aduna, ci bés penc dekkal doomu aadama yi, diggante bi du fi jaar koo xam ne histoire jël na sa dund daa di bind lépp, bàyyiwul benn détail. Avant ngay juddu, avant ngay juddu, ay yonent di la annoncé, foofu la commencé di wax say mbir. Gars yi ku ñëw di xàll yoon wi, nga jóge fi, ñu continuer di la waxtaane, di waxtaane li nga xam ne moom nga jàngale, ba keroog Yàlla di taxañ asamaan ak suuf. Loolu ku am loolu amul. Kooku yonent bi alayhi salaatu salaam moom moo ko am. Détails yi gën a nekk ay détails yoo xam ne sax léeg-léeg boo ko doon wax da ngay wax ay détails la yuy déranger, moom rek moo ko am ci dundam. Nekkinam biir këram, ngay dégg ñu lay tuddal colinu yonent bi nu mu doon solo. Loolu soxlawuñ ko ci keneen, parce que xam ñàkk ko xam ci keneen du la yàqal dara. Mais yonent bi alayhi salaatu salaam, relation digganteem ak ay soxnaam, di la wax yonent bi nu mu doon toogee sax, tooginam, tooginu yonent bi alayhi salaatu salaam, doxiinu yonent bi, ndax da doon samp tànk yi wala da doon teg tànk yi ba mu mat, nan la doon gestoo. Loolu foo koy fekk ci kenn ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Parce que soxla wuñ ko ci keneen. Mais moom ñu xam ko ci moom, diine la, jaamu Yàlla la, réere ko ci ñeneen ñi yàqul dara. Loolu moo tax moom dong la histoire bindal loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam mooy royukaay ci wàllu diine, naka la ñuy dundee diine. Mais soo jiitee diine, am place ci diine, doon kilifa ci diine, nooy doxalee, kooku ci yonent bi lañ koy reyee, parce que moom moo toogoon ci place boobu, Yàlla jox ko ko, mu fees ko. Moom yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale kilifa diine nu muy mel, kooku yonent bi moo ko jàngale. Kon soxlawuñ di ko jàng ci histoire keneen. Beneen bi, naka la ñuy gérer état, naka la ñuy yoree réew, yonent bi alayhi salaatu salaam daf ko jàngale. Ñun jullit ñi ci moom lañ koy tiiree, soxlawuñ ko ci keneen, soxlawuñ ay leçon wala yeneen yu ñuy jox ci ñeneen ñu fi jaaroon yore ay état, parce que ñooñu lu ñu yor état am nay manquement, mais kii bosam mooy bi mat. Beneen bi mooy nu ñuy santee Yàlla, ci moom lañ koy jëlee. Wàllu suufeel sa bopp, soxlawuñ ñu ñuy nettali ñeneen seenu suuf, parce que bosam moo féete kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu muñ, bosam lan soxla, parce que li mu daj ci coono laata muy juddu, papam jóge na fi, mu ñëw fi dundi fi ay at, yaayam dem, maamam yar ko quelques at dem, ñu jox ko bàyyi tëxam, bàyyi ja dem, mu yor soxna su ko doon taxaw di ko jàppale, soxna sa dem, mu wéet, nekk koo xam ne bëriwul alal, mbooloom bëriwul, bëriwul kàttan, bëriwul doole. Jafe-jafe yooyu mu dund ko ci jàkkaarloo ab état loo xam ne am réew la, yor ay kilifa, yor alal, nekk ay personnalité, mu nekk ak ñoom di jàmmaarloo ak ñoom, ñu koy buntu xataal, di ko toroxal, di ko métital, muy muñ jafe-jafe yooyu.
Kon boo soxlawee kuy muñ jafe-jafe yu métti ci àdduna, ci moom nga koy def, parce que liñ ko teg ci jafe-jafe, keneen kuñ ko tegoon doo dund lu sori, wala nga caalit, wala nga xaddi, wala nga bàyyi. Kon lu ñu lay wax ci nit, yëkkati ay jafe-jafe mu réyal ko, buñ ko nattee ci bu yonent bi mu dugg ci suufam, bu yonent bi alayhi salaatu salaam moo féete kaw. Beneen bi mooy naka la ñuy jëflanteeg ay nit ñu faible, ay néew di doole. Kooku exemple parfait bi mooy nga jël ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ci joxe jàngale yoo xam ne doy na sëkk. Soo soxlawee waajur boo xam ne bu exemplaire la, demal jàngi dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo soxlawee imam bu exemplaire, nu muy nekkee ak ay maamu moom, nu muy gérer jàkka, nu mu koy doxalee, nu mu koy dundalee, bu ko wëri feneen. Feneen foo ko wër day manqué. Bu mat bi mooy nga dem bu seeti yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Soo bëggee xam jàngalekat bu mat sëkk, jàngalekat nekk jàngalekat bu yor melokaanu jàngalekat, nekk jàngalekat boo xam ne yarkat la, bu yërëm ñi muy jàngal la, xam méthode yi mu leen di jàngalee ba lu mu leen bëgg a jàngal dugg seen bopp, bu ko wëri feneen, jëlal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo soxlawee dëkkandoo bu gën ci dëkkandoo yi, moom la, mooy dëkkandoo bi gën ci dëkkandoo yi. Ay dëkkandoom dañ koy lor te moom du leen lor, ñu koy yéene lu bon, di ko def lu bon, mu leen di woo ci lu baax, di leen xëcc ci yoonu àjjana, muñal leen, supporter leen, nangul leen, yaatal leen, te fayantoo wut, te fayantoo wut. Kooku mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo soxlawee xarit, mooy meilleur ci xarit yi. Xarit bu mel ni moom amul, xarit bu mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul. Waaye boo soxlawee misaal ci borom kër gu exemplaire, gu baax, yërëm ay soxnaam, muñal leen, dékku leen, nekk ak ñoom ci seeni bànneex ak seeni jafe-jafe, du leen teg benn coono, luñ ko teg mu dékkoo ko, kooku demal jàngi li nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci moom nga koy fekk, doo ko fekk feneen. Kon lii lépp bu leeree mooy kon ñun mbooleem lu ñu soxla am nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom la Yàlla indi. Kon suñ lépp nañ ko jëlee ci moom. Lu mu ñu jox ñu jël, lu mu ñu tere ñu bàyyi, lu mu ñu jàngalul ak keneen ku ko mënti jàngale, su boobaa ñu jàppal la ngant, Yàlla yónni wula ci ñun, ki mu yónni woon mooy kii, gis ñu ko ci moom, foofu la ñu yem. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.